Jërë ngeen jëf. Njàngum réew mi ki jafe-jafe mooy li ëlëm yéenekaay yu bari ñu xëyandool ba tax ñu xëy di ko waxtaane. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien, nee nañu 2 weer ginnaaw bi école bi ubbee ak léegi, tey la ñu gën a am ak jaaxle ci ëllëgu école bi ak université gi. Li yokku jaaxle gi, Cheikh Mbow njiital COSYDEP mi ngi koy wax ci Vox Populi. Ubbil yéenekaay bi. Bokk na ci élection représentativité syndicale yi ñu jëm, bokk na ci Coupe d'Afrique football bi ñuy séntu, bokk na ci élection présidentielle yi di ñëw ak campagne ba ca war a am, bokk na ci ñaxtoo xultu yi syndicat yi jàngalekat yi dëkke. Tribune gis na éducation beeg enseignement bi ci réew mi ñoo ngi ci commenté, buñ ci jugul xitili ko ca faatu ci la jëm, ndax gouvernement bi mi ngi dëkkee jële engagement yu mu dul def. Jàngalekat yi ci réew mi doyuñu, yi fi am akës néew ñu ca bari ña nga ca politique ba. Leneen li jaaxal journal Tribune ci wàllu njàng meek njàngale mi mooy milliards yu bari yi état bi ne mi ngi koy dugal ci secteur éducation bi, fan la feeñ? Cheikh Mbow njiital COSYDEP, ab nataalam feeñ na ci xët mu njëkk journalisé ko. Yéenekaay bi bi ne waa COSYDEP sàkku nañu ci ñi yëngu ci politique bi ñu góorgóorlu ba génnee école bi ci seen bicco ak mbaalo yi. Waa COSYDEP nee nañu it campus bi ñu tëj, bàyyi étudiants yi ñu toog seeni kër, li mu nar a jur mooy ñu bari ci étudiants yi doxe fa bàyyi jàng. Élection syndicat yi di ñëw, élection présidentielle yi ak Coupe d'Afrique bi doon na yoo xamante ne ji COSYDEP jàpp na ne bu ñu moytul mën nañoo sooxel année scolaire bi. Ñu dëgg tànk yu dëgër dem ci journal Libération. Banque bii di Crédit Mutuel du Sénégal, la fa xew, Libération nee nañu jéggi na dayo. Carnage financier organisé la ca agence Crédit Mutuel du Sénégal ba ca Malick Sy. Am na fa 108 membre yu bokk ci groupement bu femme des affaires bii di Asukunta. Membre yooyu la ñu jëfandikoo ba détourné ci agence ba 540 millions. Ñooñee nga xam ne ay prête-nom lañu. Libération mi ngi ñuy wax ne opération bu ca nekk, ku ca nekk ci ñoom daan nga jot 200 000. Banquier bi leen ko doon fay di Moussa Sagna da ko daan présenté ni ay aide financière. Bijoux en or yi ñu déposé woon ci Crédit Mutuel du Sénégal ne garantie, Libération nee nañu ginnaaw bi ci la ñu xamee ne du woon ay or yu baax, ay faux bijoux en or lañu. Agence Crédit Mutuel du Sénégal bu Colobane ak bu Fass, Libé nee nañu ñoom it muccuñu ci scandale bi. Ca Crédit Mutuel du Sénégal bu Tivaouane am na fa lu toll ci 810 millions yu fa réer ne mes ne menteng, ba tax syndicaliste yi di sàkku ñu enquête ko ba mu leer. Crédit Mutuel du Sénégal bu Wakam, syndicaliste ya fa nekk, Libération nee nañu ñoo nga fay siiwal crédit illégal bu toll ci 4 milliards 600 millions. Direction des moyens généraux am na fa benn waay boo xam ne nee nañu jarbaat la ci directeur général bi, moom it ñoo ngi koy tudd ci njublam gu am ca carte carburant yi. Coow ak mbambak toj-toj ak tooxi duna yi am ca Crédit Mutuel du Sénégal, journal L'Info nee nañu moo waral liggéeykat ya fa nekk saisir ministre des finances, bindu ko ab lettre wax ko ca la xew ca Crédit Mutuel du Sénégal, ba noppi di sàkku ci moom mu jël ci mesure balay kër ga di yàqu. Kër geneen gu jege yàqu, journal Bés Bi Le Jour nee nañu mooy Sonacos. Sonacos mi ngi ki jafe-jafe ngir mën a collecté gerte. Liggéeykat ya fa nekk danañu xëy suba ba ngoon jot serwe duñu ko def, ndax gisuñu lu ñu def. Njiital Sonacos di Kibili Touré, yéenekaay mi ngi ñuy waxit ne war naa gise tey ji ci suba ak syndicaliste yi ca kër ga. Coow leneen mu di coowal fonds occulte, di koppar yu kenn xamul fan la ñu jóge. L'Observateur xëy na dañuy wax ne Ousmane Sonko mi ñu koy tuumal fan yi da koo mujj rek waaye njëkkewu ko. Ne bu ñu fàttali ko, Abdou Diouf doon na fi tuumal Abdoulaye Wade ne waa Libye ñoo koy financé. Abdoulaye Wade tuumaloon na fi Macky Sall tuumay blanchiment d'argent. Tey ji nag Ousmane Sonko moo jot wàllam ak tuumay financement bu toll ci 12 milliards yu ko waa Qatar versé. Lu ëpp 27 700 doomi Afrique de l'Ouest wàcc nañu ci Europe ci diggante janvier 2023 ak octobre 2023, te ñoom ñëpp ci tukki bu jaare ci yoon ca la ñu jaar, maanaam immigration irrégulière. Le Quotidien moo bind xibaar bi ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne ci waa Frontex ci la ñu jëlee xibaar bi. Dolli na ci ne ci migrants africains yooyu wàcc ci Europe, réewum Côte d'Ivoire moo ci ëppale, réewum Guinée topp ci, suñu réew du Sénégal soog a ñëw.
Bi ñu yabaloon ci Direction générale des élections dañ ko lankalati fiche muy sàkku ci ñoom di wàllu parrainage gi. Ayib Daffé ni dina xëy dellu fa ñoom, naka noonu it maître Ciré Clédor Ly daanu dem ca intérieur, dem ca Caisse de dépôt et de consignation. Ñu ne wàllu ko kujje politique ñëw yàq xew woon démb ca Tëngéej jëm ci wàllu ko lancement liggéey ci pavage boulevard 30 mètres bu diwaan ga. Maire Oumar Cissé moo yëkkati kàddu doon xamal premier ministre ne la muy tiit mooy lépp doxe fa tàbbi géej ci wàllu projet yi. Loolu nag militant ya bëggunu ko dégg, moo warloon yuuxu yaag yeneen ni ko waxee ba faf as tuut xaw tuut ñu yàq xew. Xibaar yi bokk na ci it grève beneen ci biir justice. Ginnaaw waa SYTJUST, Union nationale des travailleurs de la justice ñoo dogal 2 fan yi grève li ko tàmbale àllarba tey ji. Ci technique bi Aliou Ba, digital geeg May sa Mbay. Ousmane Sonko ndax dina bokk ci élection yi nu dëgmal jëm ci palak njiitu réew? Ba tey dara wóoru ca, ndax boobaak léegi gindiku amagul ci fànn woowee, ndax ay ndawam dellooti nanu ca Direction générale des élections ngir jot ci fiche parrainage yi, waaye antuwul. Ayib Daffé dina fa delluwaat tey. Avocat am kenn ci ñoom it naka noonu maître Clédor Ciré Ly ñaawlu ba fa ñaawlu yam doxalinu administration bu Sénégal. Fas nañ yéene it daal di lawal xeex bi ba mu wër nga lu ci àddina. Woo nañu it communauté internationale bi mu àddu ci kilifa diine yi naka noonu Khoudia Dia.
Tey encore Ayib Daffé jëlewul dara ci Direction générale des élections. Ay takk der yu masqué wu ñoom ñoo baare woon bunt bi.
Nekkatuñu ci administration, nekkatuñu ci service public, puisque lu ma doon tuddee banditisme administratif, ci moom nañu nekkee ba léegi. Parce que Sidiki Kaba yebal na fi commissariat Médina, ñoom ñoo fi ne, yebal fi groupement mobile d'intervention pour ñu bloquer ñu ba ñu dugg, ñu nag suñu huissier ak avocat yi.
Maître Ciré Clédor Ly nag nee na du tàyyi benn yoon. Moom avocat mandataire bi nee na dinañ dem ci ministère de l'Intérieur ci àllarba bi, suñu fa jugee daal di jaar Caisse de dépôt et de consignation.
Ministre bi dinañu gis, moo xam ndax moom it day tegi alkaati. Dinañ dem yëgal leen décision bi, wax leen nañ jox Ousmane ay fiche am. Ñaareel bi moom moo di ko bind ko ci liste bi. Mu jël ba ci Conseil constitutionnel la yi ñuy defar yëpp, dañ koy dajale dem jébbal ko Conseil constitutionnel.
Avocat bi mi ngi woo communauté internationale ak kilifa diine yi ngir ñu jibal seen kàddu.
Il faut que addina bi gis Sénégal nu mu ndetterloo ñii war a wax ci addina bi, te lu xew lu tuuti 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 ñu dugal ci seen làmmiñ. Lii moo jar a dugal làmmiñ. Bu loolu weesoo it, kilifa yi nekk ci réew mi te nga xam ne am nañu kàddu, jiitu nañu, am na ñoo xam ne que dañoo joxe seen addina ak seen àllaaxira. Kon bu fekkee ne que dem nañu ba ñuy salfaani seen addina, wax dafa jot, dañ ko war a wax.
Tribunal d'instance hors classe bu Ndakaaru nag dafa ordonné woon ci 14 ci weeru décembre bi ñu génn ngir ñu delloowaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Li ni mel nag ba tey jëfewuñ ko.
Jërëjëf soxna Khoudia. Ñu wutali diwaanu Tëngéej ak xew fa woon démb jëm ci ndorteelu liggéeyuk pavage boulevard 30 mètres bu diwaanu Tëngéej. Xaw tuut xew a yàqu ndax maire diwaan gaa yëkkati kàddu, moom Oumar Cissé, jëm ci wàllu liggéey beeg la mu ciy tiit, maanaam lépp doxe fa tàbbi géej ci wàllu projet ki teg doj yu njëkk ak yeneen. Ci teewaayu premier ministre Amadou Ba ay farandoom, moom njiitu gouvernement bu Sénégal yuuxoo maire ba, waaye jàppale ni daal lañ fa doon amal mooy xew ak lancement travaux boulevard 30 mètres, 17 milliards cay dem. Gox ya muy laal nag pavage googe, taw feexa nga ca cité Takko, terminus 77, CM Takko bu diwaanu Rufisque Ouest. Abdou Diouf Diagne.
Projet bi nga xam ne nag bokk na ca defar ay tali ak assainissement ak leeral tamit yenn gox yi, dina doon loo xam ne nag dina dimbale ñi yeewoo ci quartier yi nga xam ne nag ñoom lañu ciblé. Ñoom ñi leen nag jamonoy nawet ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. Liggéey bi dinañ ko amal si lu toll ak 10 weer, buy sukkandikoo ci jëwriñ ju njëkk ji nga xam ne moo doon amal lancement liggéey yooyu li.
Fii ñu nekk muy boulevard des 30 mètres, maa ngi wax ak léegi ministre des infrastructures, mu wax ak waa Ageroute pour que fii ak diir bu gàtt, gën baa bari 15 fan, liggéey bi mën a tàmbali. Mais du liggéeyu tali rek, parce que loolu weesu nañ ko. Boo gisee liggéey yi di yeex mbaa muy jafe, da ngay ñëw régler problème mu tali, fekk régler woo problème mu assainissement, wala nga régler problème mu tali ak assainissement waaye régler woo problème mu kii éclairage. Loolu yëpp la ñu boole ci programme bi.
Daata moom ki jiite bokk momeel bu Tëngéej daal di jël kàddu gi, daal di wax nag njàqareem goo xam ne daal dina koy am ñeel liggéey bi lee, wante nag ñu daal di koy yuuxoo ba tax moom mi le sax jeexalut li nga xam ne mooy ab discours am.
Maanaam est-ce que tali bii ñuy wax, li dal ñi ko jiitu naru ko dal? Monsieur le Premier ministre, xam nga lan moo dal ñi ko jiitu ba tax ma tudde Tëngéej la ville des chantiers inachevés de l'État. Le boulevard Maurice Guèye, le chantier, ça fait 5 ans, il ne termine pas.
Si discours am bi, premier ministre bi mel ne ku koy tontu.
Koo xam ni population yi jox nañ la confiance, sa cër dinañ la ko jox ba mu mat sëkk. Mais aussi yemal ci sa cër, c'est ça aussi un état. Yemal ci sa cër, doxal ko ba mu mat sëkk.
Ca mujjantal ga nag lépp daal dinay jaar ci yoon. Na Amadou Ba nag di xamle ne dinañu amal ab programme spécial ci Tëngéej boo xam ne mbébét nañ cee dugal lu tollook 80 nag ci ay milliards. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute. Sensibilisation gi nu jóg tey boobaak léegi ngir rek journaliste yi gindiku ci élection yi nu dëgmal, nañu ca war a taxawee ci anam bi gën. Loolu waa CNRA ci blëngoog kuréel ak jeune reporter yu Sénégal ña nga ca. Boobaak léegi tàggat nañu ca 4000 ci ay journaliste reporter. Ndawi jeune reporter yi nag profité ci benn ñaax seeni naatangooy journaliste ci responsabilité gi leen war ci liggéey bi, rawatina élection présidentielle yi nu dëgmal. Waaye it patron de presse yi di njaatige këru tasam xibaar yi, la leen war it ci ay baral jéego defi effort ba journaliste yi nekk ci ay conditions normales, rawatina ñi ci terrain bi. Ndaje mi jëm ci gindiku googe mu ngi amee woon ci Maison de la presse Babacar Touré. Salamata Ousmane Diallo.
Ñu ngi ci phase bu mujj bi ci tournée ak sensibilisation ngir tàggat journaliste yi bi nga xam ni CNRA mu ngi ko doon amal. Lu toll ci 1000 journaliste daan nañ leen tàggat ngir sax nag daal leen jox ay jumtuwaay yu mat sëkk ngir nañu mën a daal di couvrir élection présidentielle yi ci anam ya mu gënee. Mi ngi Maram Ndiaye mooy président Convention des jeunes reporters.
Saa yu élection jubsee rek, dañuy ànd ak convention bi, ñu dem sur le terrain ngir tàggat reporter yi. Ñun Mooy ñi nga xam ne ñun la Sénégalais yi, bu ñu voté ba ngoon jot, ñëpp dañuy toog seen kër, jàpp seeni rajo, jàpp seeni télé. Donc yaakaar boobu ñun waruñ ko tas. On doit être responsable su lu ñuy def. Donc yow mënoo sukkandiku fenn lu dul ci source officielle yi sooy joxe ay résultats, parce que résultats yooyu ngay joxe mën na tas réew.
Moom jiital Convention des jeunes reporters di wéyal ay kàddoom, di daal di sax nag sàkku ci patron de presse yi ñu daal di jàppale seen reporters yi ci terrain bi ngir ñu daal di amal couverture bu mucc ayib.
Suñu nee campagne rek, patron bi su désigné reporter buy dem ko joxee benn 50 000 rek, pare na si. Xamultul benn condition bi nga xam ne moom la nekkee, lépp daf ko dénk candidat bi. Moo tax ñuy demander sax si période bi état bi su leen mënee jàppale, mu jàppale leen, mais également ñoom nañ boolee seen doole, mun nañ jël benn bis bu mag, seeni reporter yi nga xam ne ñoo si ne, ñun ñëpp ñu dem dugg si.
Campagne électorale, ku ko wax xalaat yenn saay ñàkkum kaaraange bi nga xam ne sax yenn saay reporter yi ñu ngi koy daal di dund. Loolee daal di sabab waa Convention des jeunes reporters di daal di woo autorité yi ngir ñu jàppale leen ci.
Gis nañ ni Sénégal jafe na ab xew-xew am te duñu jàpp taskatu xibaar wala sax ñu leen di bundu xatal. Loolu nag ñun mënuñu ko nangu. Moo tax ñuy lancer un appel jëmale ko ci ministre de l'Intérieur d'abord, les forces de défense et de sécurité, mais également les partis politiques.
Conseil national de régulation ak audiovisuel di CNRA, ci mission bi mu am ngir tàggat bu daal di jaar yoon ak jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum tasub xibaar, la mu bëgg rek mooy ñu daal di amal couverture médiatique bu mucc ayib ci éthique ak déontologie.
Jërëjëf Salamata Ousmane Diallo. Wàllu yoon ak mouvement d'humeur beneen ci boobu secteur, maanaam ak yëglu geneen bi yoon. Ginnaaw waa SYTJUST, waa Union nationale des travailleurs de la justice ñoo yëglu, UNTJ. 2 fan yi grève li ko tàmbalee àllarba tey jile, bokk na ca la ñuy sàkku nag lu jëm ci ak doxaleeg jëmmal ñeel accord yi woon seen digg ak kilifa yi avril wi nu génn. Ñu ne lu jëm ci wàllug UNTJ it, ñu fexe ba syndicat bi ak na mu toll ne dayoo muy mën a teewal liggéeykat yi ci lépp luy comité yori na fonds commun greffe. Reclassement it ci hiérarchie 2 bokk na ci jàmbat gi ñeel greffier yi. Waaye it ba tey ci wàllu revendication yi, ñuy fay prime yi gën caa yeex 5 fan ci weer wu ne, ñu ne ca it mu doon lu sax virement fonds commun it greffe gën caa tardé 15 fan ci weer wi. Teg ca it wàllug ndàmpaayu dëkkuwaay, ñoom ñu ngay sàkku it yooye liggéeykat bu justice ñu daal di auditer, càmbar fonds commun greffe. Diwaanu Saloum la ñuy wutali ak commerçant yaak tey jii la ñuy xaar ca yoon. Bokk na ci ñu libéré, génne délégué principal bu marché central bu Kaolack, moom Lamine Ndaw. Tey la war a jaar ci kanamu juge tribunal grande instance bu diwaan ga Kaolack. Fatou Mbow.
Kuréel bi ëmb délégué yi nekk ci bile marché central bu Kaolack nag daal di nekk ci ab njàqare gannaaw ba ñu tegee loxo seenum délégué principal bi di Lamine Ndaw, ñuy amal ay négociations depuis ba ñu ko transféré ca camp pénal, buñ sukkandikoo ci kàdduy Lamine Dia di chargé de l'information.
Bu ngeen gisee yi nga xamante ni xew na si yëpp marché bi, taxawaay bi nga xamante ni wane nañ ko, xam ne dañoo nekk seen gannaaw délégué principal pour lan? Pour jàppale ko. Depuis lors bàyyiwuñ ji waxtaan, parce que li si ëpp solo dañ ne lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Ñu koy def te ñu ngi si am yaakaar, te liñ si wax rek kilifa diine yi tamit waxtaan nañ ak ñoom, te ñoom ñëpp ku si nekk joxe nga si sa accord.
Seen sàkkuteef nekkul leneen lu dul ñu daal di bàyyi kii di Lamine Ndaw niki 20 fan ci weeru décembre jile, gannaaw bu jàkkaarloo yeeg juge bu tribunal bu grande instance.
Li tax ñuy xaar nag ñu ko bàyyi ko, ndax ndaw la loo xamante ni dafay liggéey. Kon li suñu itte mooy moom warta nekk ci biir, dafa war a génn. Su ko defee bu ñëwee ci marché bi ànd ak ñoom liggéey.
Tax ba ñoom ñii nag di sàkku jëmale ko ci meeru dëkk bi.
Ki nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp, parce que Yàlla dafa def marché central bu Kaolack ñaari kilifa sax lañ dañoo am ndey am baay. Ndey ji mooy chambre de commerce, baay ji mooy maire yi, te ñoom ñëpp ki ko jiite kenn la. Kon nag kooku bu njabootam jotee njabootam war nañ see mën a dox tànk jàmm, jéemal seet nuñ si waxtaanee.
Ci fàttali, délégué principal commerçant yi fare ca marché central bu ñu tegoon ko loxo 8 fan bi ñu weesu, gannaaw ab plainte bu Serigne Mboup daal di amalee ci situation bu ni mel nga xamante ne jaaxle na loolu. Ay adjoint am di sàkko ci commerçant yi ñu amal ab mobilisation ngir jàppale kii di Lamine Ndaw. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ñu del si Ndakaaru waxtaane wàllu koom-koom. 2700 milliards yu nu sóoraale ngir commande publique bi ren. Entrepreneur yenn yi taxaw nag ne mënu sañoon ñu gën ko yaatal ba privé gi yëpp jariñu ci. Ñooñee ne ay entrepreneur mooy ñi taxawal mbootaay geneen di comité entrepreneurial, conseil national, ngeen baal ma, Conseil national de l'entrepreneuriat. Mbootaay gu bees la, ëmb ay entrepreneur yu Sénégal ak yu diaspora bi. Sàkku nañ ci état bi it mu daal di kon Gën a yaatal mbir yi ba ci secteur privé gi, waaye it état bi ci boppam sàkku ci ñoom it ñu yër yeneen source yoo ressources yoo xamante ni mën nañ caa jot lépp ci teewaayu Amadou Sabar Bala woon ak Fatoumata Diallo.
Muy ay entrepreneur samp kuréel gu yees gi di Conseil national de l'entrepreneuriat. La ñu bëgg bokk na ci lii di commande publique bi ñu gën koo yaatal, ndax dañoo jàpp ne bu loolee amee rek, lii di xëy dina gën a bari te dina am ay njeexital yu am solo ci koomu réew mi. Mohamed El Bachir Niang, cofondateur di président bi.
Du commande publique, ñu ngi ci liggéey, mais dañu ni nañ ko tas. Nga xamante ni, c'est-à-dire tey soo doon jëlee benn commande bu nekk 10 milliards nga jox ko benn nit, 10 milliards yooyu mën nga ko tas ci 100 entreprise, ñëpp gis seen bopp, nga xamante ni ñu bëri dinañ ci mën liggéey, dinañ ci mën yëngu. Loolu si loolu plus nañu milité pour ñu ko gën ko tas. Beneen point bi mooy li ñuy wax état entrepreneur, te am na ay modèles yu réussir de. Te soo gisee li ñuy wax ni Sénélec, nga xamante ni dañ koy wax année bi def na ay performance bu baax. Léegi Sénélec léegi branche état la moo ko moom, mais gis dañuy gis moo am benn société privée bu mu dugal loxoom jox ko doole. Da ngay gis loolu dañ koy commencé am, mais état loolu la war a.
Nguurum Sénégal nag ànd na ci lu ni mel, waaye mi ngi woo ñii di entrepreneur yi ñu dem ba weesu li nga xam ne mooy commande publique bi, ndax jàpp nañ ne suñu réew fi mu toll nii mi ngi ci émergence. Abdou Karim Fofana mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum commerce ak PME.
Nañ leen gën a jox ci commande publique. Ma ne dëgg la, bu doon suñu sago ñuy gën a jox entreprise locale yi ci commande publique, waaye entreprendre ak liggéey yor këru liggéeyukaay yemul rek ci xaar état. Nit ñi dañuy lekk, dañuy naan, te du état moo leen koy jox. Loolu tamit war nañ ko bàyyi xel. Entrepreneur rek du koo xam ne dafa yor saagam di wër état ngir état di ko commandé. Entrepreneur tamit mooy ki nga xam ne day defar, day xalaat. Te jox naa leen ci ñaari firnde. Nee naa leen dëkk bu mel ni Nigéria, li ñuy jëfandikoo ci xorom ëpp na junni ci ay milliards. Fan lay jóge? Inde ak Brésil. Te Sénégal am na xorom bu ni toll. Donc war nañu am ay doomu Sénégal yuy liggéey ci yooyu di ko yóbbu foofu, ndax ñoom ñu koy jëriñoo.
Sénégaluk ëllëg, yokkute ci PME yi, dimbali état. Conseil national de l'entrepreneuriat dañ koo samp naam du ngir concurrencer, waaye ngir secteur privé bi gën a am doole.
Amadou Sabax, transport privé gi ngir Dakar Gorée, loolu nag xalaat la boo xamante ni way juru ndongo yi lycée Mariama Ba ak maire Gorée yëpp dàqunu ko Augustin Senghor. Waaw, waaye na fekk it ñu am garantie yëpp ci wàllu karange. Ibrahima Diamé.
Gën a diversifier, yaatal lii di moyen de transport bi diggante Dakar ak Gorée mën na gën a yombal lii di demum Gorée, daal di kon wutu chaloupe bi nga xamante ne ci pan la dëkk. Waajuru ndongo lycée Mariama Ba ne loolu nag ànd nañ ci bu fekkee ne moyen de transport yooyu daañu am karange bu doy. Maguette Sy moom mooy njiitu association bi.
Tant que ña nga xam ne ñii dañuy def transport bi, ñu ngi koy def ci ay conditions yoo xam ni day présenter sécurité. Te nga xam ne ANAM, agence ba nga xam ne bii moom moo yore lépp loo xam ne ni moo war a certifier bateau yuy def la navigation au niveau du port autonome. Suñ ko certifié ni ñi wóor nañu, mën nañu transporter nit ñi en toute sécurité, man awma dara loo xam ne bi mën naa ko bañ.
Maire de Gorée moom itam nee na jot na tey nag ñu daal di kon gën a ñongal lii di moyen de transport bi ci diggante bi. Augustin Senghor jàpp ne privé yi buñ leen ci dugaloon mën na doon li gën.
Man jàpp naa ne solution yi ñuy war a mettre en place bokk na ci ñu diversifier moyen de transport yi. Pourquoi pas ñu def appel donc au privé pour que ñu mun investir si li nga xam ne mooy desserte bi. Ay jamono, il y a peut-être 10 ans, amoon na benn tubaab boo xam ne indi woon na fi gaal, defoon sax gaal buy dem Saly di jëli touristes yi di leen indi Gorée.
Donte ne de projet bateau taxi su luy ñëwoon nañ ko ci nguuru Abdoulaye Wade lañ ko waxoon, waaye furaas fan la projet boobu toll nag? Woo nañu ñi di waa ANAM, di Agence nationale des affaires maritimes, waaye antuwul.
RFM Sport. Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay.
Foog nga dëkk jàmbaar dëgg dëkk Jolof nag.